Alhamdulillahi
Bokki julliti, bokki taalibe yi, waa kër Xaadim Rasul ci tedd ngay Sëriñ Mor Diouf Diatty, borom soowu jant, Yàlla na ko Yàlla fayal ci ndigalul Sëriñ Thierno Diouf, xalifab Sëriñ Mor Diouf Diatty, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootuk Sëriñ Mor Diouf Diatty gépp. Waa daayira Nooru Daarayni di daayira bi lëkkale mboolem sa taati Sëriñ Mor Diouf Diatty yépp ci njiitul Sëriñ Modou Awa Balla Diouf Touba Aliya ak soxna Maam Bousso Diouf, ñooy amati mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali bésu fàttaliku ak ñaanal seen maam Sëriñ Mor Diouf Diatty, borom sowu jant, bi ñu amal ren jile mu war a doon àllarba 11 ci rakki gàmmu, yemook le 17 novembre ci atum 2021 ca Daaru Diouf. Ba tax daayira bi wax ni mi ngi ko yëgal bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wëlëre yi ak am di jàmm yi, bàyyiwul kenn, di leen soññi ak di leen fàttali ndigalul sëriñ bi, te mooy ku ko man mu jàng kaamilu Alxuraanul Karim, def ko àddiyey Sëriñ Mor Diouf Diatty, muy bésub ñaan ak fàttaliku ñeel jàmbaari lislaam ji di Sëriñ Mor Diouf Diatty, borom sowu jant, ak waa daayira Nooru Daarayni bi lëkkale mboolem sëtaat yi Sëriñ Mor Diouf Diatty yi, ñu koy amal àllarba 11 ci rakki gàmm, yemook le 17 novembre ci atum 2021 ca Daaru Diouf. Njaboot gi àndandoo di ñaan képp ku ca teew, Yàlla na sunu borom faj say aajo ci barkeb Sëriñ Mor Diouf Diatty, borom sowu jant.